Subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Dellu di ndokkeel jullit yépp ci weer wu mag wii nga xam ne ci lañu nekk. Gannaaw bu ñu dénkee sunu bopp, dénk képp ku nangu ko dénk ak ku ko laabiire, sunu pas-pas, sunu wax ak sunu jëf yépp ñu teg ko ci tax. Yàlla nanu fekk nu doon dëgg-dëgg jullit ba mu tudde ab jullit fa moom. Di fàttalee ne nag ne weer wi xaaj na. Bokk yi, nañ ko xool rek ci kenn ku ci nekk. Buñ ko ne woon alal jam am mu néew mu bari, genn wàll ga dem na, ana lu muy yëg? Tiit, jàq ba xam la ca des ak a néew, mbaa du dem na lee demee. Axa kay, waaye weer yi moom xaaj na, day wàññi ko waaye duutu yokk. Kon boobu jàmbaar yi ñoom barki démb ak démb ak su néew ñu ngi ne woon ngéej weer wi dugg si bañ sëf ko mu yóbbaale leen ko. Nañ xam ne genn wàll ga dem na te du ñëwaat ren. Noonu nag la Yàlla binde lim bind lépp. Lépp looy séentu ba séen ko, daanaka romb na la, rawatina nag mu agsi. Léegi bis bu ñuy wari la nit ñuy tàmbalee waxtaane. Yal nañu ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Kon wogaat ay dàll su fekkee dox la, wala wogaat loxoy mbubb su fekkee fab la, mi ngi soog a jot. Kenn ku ci nekk na fexe ba la ko rawoon ci lu mu jot soon a def fan yooyu yóbbaaleel ko ko, mu fexe ba sëf fan yi ci des ak néew ba mu fees dell. Ñu xam ne kat xaaj bi dem na, waaye yóbbaale na 15 fan yu ñu waroon a dundaat, maanaam yu ñu war a dund génn ci suñu dund, gën nañoo jege kon dig bi dal nay sore nag. Kon la suñu Borom di wax ne bis bu set ak la muy dikkee ak la muy indi, saa su nekk ñu di ko gis. Danañ gis bis boo xam ne Yàlla dana ci yëkkati ay gaay ba ñëpp di leen séen, waaye mu wàcce leen ba kenn dutu leen séen. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Mu dellu wax ci Alxuraan ne loo fi gis rek day jeex. Kon lu agsi fi yow, gaaw a teg sa loxo, teg ca lañ cay teg, mu yóbbaale la ko, wala sax boo ci mënee yëg nga yëg ci mu dem ak yow. Kenn ku nekk xam na ne jàmbaar yi ku ci nekk ma ngay góorgóorlu di seet lu ko yokk ci pas-pasam, ci luy gën a diisal bu ëllëgee ay balaasam bu ñu koy peeseel. Kon nag jamono ngi nii joo xam ne ji ju mën a diisal ay balaas la, jamono yi ñuy peeseel. Benn boo teg suñu Borom daf koy ful ba mu soob ko, wutalu ko fu muy yem. Fàttali nañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy leeral man jaa bil xasanati fa lahu ashru amthaliha, kenn ku yéenee benn te jotu koo def, Yàlla fay ko benn. Su yéenee benn jëf ko, suñu Borom mën na ko caa tegal juróom-ñeent muy 10. Waaye nag koor moom suñu Borom nee na moo ko moom te moo koy fayal boppam, wutalu ko ab lim bu muy fay nit ki ci bu ko defee nam ko mëne, dox nag jëm ca nam ko war a defee. Kon boobu ñi nga xam ne woor nañ 15 fan, taxaw 15 guddi te Yàlla rek tax ak faggu tuyaaba, niig niigaluñ, tayal tayal luwuñ, wane wuñ ne daa metti ci ñoom. Nañ xam ne gaa yu jëkk ya kat loolu lañ daan rawantee, kenn ku nekk di wan suñu Borom subhanahu wa taala gannaaw bu mu xamee ne moom mii moo man diw ñoom. Kon boog 15 fan jàll na, xaaj bi jàll na boog, bu kenn yéem lam def néew na wala bari na, ndax kat kenn ku ci nekk bu xoolee la ko Yàlla defal, munta delloo Yàlla mukk lu ëpp la ko Yàlla defal. Moo ko wax ci Alxuraan: wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ku toogoon di lim li ko Yàlla defal du àggal, du àggal ngir dundam. Su dee lu muy jël di ko bind ci ay xalima la, mën naa sot garab yépp ba mu jeex, daay da géej gi di ay daa, te du tax mu jeexal li ko Yàlla defal. Moo tax lu ca ay defoon ci koor gi, ci bëccëg yi ak la mu war a àndal lépp, ak guddi yi ci taxawaay yi, ak saraxe ak ñaan ak jàng Alxuraan, bu mu ca yéem dara, na ko jàppe lu mu bind ci ndox rek mu dem, ndax la suñu Borom denc mu ëpp fuuf lam ñu dencal mu ëpp. Yàlla nañu ci jotale. Kon boog ñàkk xel, gàttum xel, ñàkk tawféex Ni ko kilifa gi di wax, Yàlla ñu ci Yàlla musal, weesu wut koor ñëw ba jàll, nit ki sëfu ko ca bëccëg ya, sëfu ko ca guddi ya, mu yóbbaaleel ko ko. Am na ci jàmbaare lool, waaye am na ñoo xam nag faale wuñ ko, faale wuñ koor gi. Saa su nekk ñu fàttali ko. Am na luy war ne faale wuñ ko, doo leen teg bët mukk bëccëg bi. Am na fu ñuy nekk, ña ngay nelaw. Lu tax ñu nelaw bëccëg bi? Dañoo fanaanee xoole ba bët set te ñoo ko tey. Fanaane wu ñoo xoole ci ay rakkaa de, fanaane ñoo xoole jàng Alxuraan, waaye topp grand place bu tas ñu dem ci beneen ba bët set wëcc, ñu daal di def la ñuy def, dem nelawi ba dañuy yeewu rek daanaka tëkku seeni suuf bala ñoo kuuj kuuji dog jot. Loolu nag mooy càggante, mooy ñàkk tawféex dëgg. Koor bëccëg la ak guddi. Xanaa ñooñu fàttaliku wuñ ne day dem te du ñëwaat, te buy ñëwaat kam fi fekk Yàlla doon ko xam, Yàlla nañu ci boole. Waaye am na ñu fi nekkoon ak ñun daaw ci koor gi, ren fekku leen fi, seen gu yafu si bu leen, ñun suñu njàmbar bàyyiwuñu fi. Kon boog ku mën a yëkkati loxoom ne moom weer wi dana ko jeexal, fekk mi ngi wér di mën a woor, boo ko yëkkati, boo ne nit ñi woon, boo ne woon nit ñi yëkkatil sa loxo, mu wóor na waat ne koor gi dana jeex fekk la fi. Bu waatee waat na lu mu xamul. Yàlla nu fekk nag ñun ñëpp te mooy nu kattan ak nangu buñ ko mën a àggalee, te suñu Borom làqal na ko foo xam ne yàq du fa àgg. Te yàq am na fu muy àgg fu sew te yomb ci koor lool. Mbokk ngi nii moo xam ne dañ koy fàttali di ko fàttaliwaat, waaye jàng moo laaj loolu. Day def saabu ñuy ubbi jàkka ji, dañ ko fekk mu toog ndax fuglu waxtu rek, waaye saa suñ ko tëjit dañ koy nekk lu yàgg mu soog a noppi, moo xam day jàng wala day wérd. Benn bis nag seytaane xam ne kii li muy def dara du ci dëgg ci moom, day ngistal dong, xool leen ma dong la ci soxla. Mu yabal nit ñi ci moom, ñu ne ko: "Sëñ bi day war nga noo ñaanal, ndax gis nañ ni nga taxaw jàkka ji, gis nañ ni nga taxaw téere bi, gis nañ ni nga taxaw kurus gi." Mu ne: "Ah, am na lu leen ci ump sax, foofu mu nekk koor laa ci boole." Loolu nag jullit bu nekk war na koy moytu ci lu muy def te Yàlla rek tax. Dee day bette, wax suñu Borom la jurut dañ bañ laa bañ ne ba Yàlla ne yonent bi da ñee di ñëw daañu la laaj kañ la bis penc di taxaw, nee leen buy ñëw kenn du ko yëg, day jékki-jékki rek xew. Bunt ba ñuy jaare dem te nag mooy dee, laa taatikum illa baxtatan. Nu muy mën a amee rek ngay dégg ba yàgg ñu ne ay la yéwén, biig fi lañ toogoon, ci suba gis naa ko, romb na ma léegi. Kon boobu luy dem te du dikkaat, bu agsee bayee boo ca mënee yéeg sax nga yéeg ci mu yóbbaale la, bu xumbalaan di ci def sa bagage mu di la ko yóbbaaleel. Waaye ñàkk tawfeex daal weesuwut nelaw bëccëgi koor gi, lekk guddeen gi, waxtaan ci guddi gi, waxtaan kese sax nga yéeg ci mu yóbbaale la, bu xumbalaan di ci def sa bagage mu di la ko yóbbaaleel. Waaye ñàkk tawfeex daal weesuwut nelaw bëccëgi koor gi, lekk guddeen gi, waxtaan ci guddi gi, waxtaan kese. Te waxtaan bu baree ba bari léegi te lu am njariñ, lu amul njariñ bokk ca. Léegi te tudd kenn bokk ca, ku yoonam nekku ci yëf yi. Léeg-léeg waxtaane koo xam ne waxtaane ko amalu la benn njariñ bokk ca. Kon bokk nañ gën a góorgóorluwaat, xam ne koor gaa ngi dem, te fan yi ca dem moom jeex na, moom du ñëwaat. Yàlla nañu fekkaat déwén nag. Waaye yii ci dese que néew, nañ futtiku te bañ cee xool lu neex kii wala lu neex kaa, xam ne Yàlla ko santaane. Santaane suñu Borom bu ko gàllee ña ngi koy gàll, amu ca kenn kuñ ca war a xool bànneexam wala lu ko cay neex. Ndax li yëf yi xumb xumb ak wétliku gi li muy wétlikoonte lépp lépp lépp, kenn ku ci nekk buy nelaw moom dong mooy gént. Noonu la bàmmeel mel. Su ñëpp faatoondoo woon it bañ dencandoo leen ñoom ñëpp, kenn ku nekk tànn kañ koy boole denc ko moom it, kenn ku ci nekk ak laajam ak i tontoom. Bu ñuy laaj nag, Yàlla nañu jox lay wuñ tontoo, te muy lay wañ war a tontoo, te muy lay wa gën. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina.